Bismillahi rahmaani rahim. Inna alhamdulillah na'buduhu wa nasta'inuhu wa na'uzu billahi min sururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillah fala mudilla wa man yudlillah fala hadiya lah. Wasalaatu wasalaamu ala izil mursalin Muhammad ibnu Abdallah wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi din. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Bismillahi rahmaani rahim. Ñu ngi tàmbali nettali ki nga xamante ni moom mooy histoire Xaadimal Mustafa, moom mi nga xam ni moo ni raama rasulillahi min ilahi kawni xadimuhu wa abdullahi. Yonente bi alayhi asalaatu wasalaam mi nga xam ni moom la Yàlla tànn mu nekk yërmandey xeet wi, nekk sang nit ak jinne ak malaayika, moomee moo sàkku ci Xaadimal Mustafa mu nekk liggéeykatam, waaye sàkku ci moom mu nekk Abdullahi. Kilifa gu màgg googee nga xam ni mu ne su ko waxee lu dul nu nitub Yàlla la, waaye waayub Yàlla la, moomee lañu fas yéenee waxtaan ci ay jaar-jaaram. Waaye bala ñu cee jaar, dañuy waxtaan ci lenn ci ay maamam, ndax kon dinañ xam ni lépp loo xam ni juddoo na ci kaaf bu màggul rek, wala lu juddoo ci tàgg bu màgg bu naawul rek, day jaaxali mbokkam. Kon li ñuy njëkk a xamle ci Xaadimal Mustafa mooy ñi nga xam ni ñoo ko meññi, ndax arab yi dañuy wax ni li anna dana atal asli tusri ila axlaaqil awlaad. Ñi nga xam ne ñoo jege nit ki day jouer ci ñi nga xam day jouer ci moom, ñi nga xam ne ñoom ñoo ko meññ day jouer ci moom. Kon dañuy xamale ni moom mu ngi tudd Muhammad ibnu Muhammad ibnu Habibillah, Muhammad ibnu Muhammad Habibullah. Habibullah moomu nag mooy Maam Balla, mooy Maam Balla moo mag ma, moo tax moom la ñuy wax Muhammad, moom la ñuy wax Habibullah, moom mooy Maam Balla mu mag ma. Moo tax Maam Balla mii nag, ki ko meññ moom mooy Muhammadul Kabir. Muhammadul Kabir, Saïd moo ko meññ, Saïd Ousmane moo ko meññ. Waaye seen maam nag mu ngi bokk ci waa Fuuta Toora, kon ñoom ñu ngi bokk ci xeetu pulaar yi, muy tukulóor yi. Waaye nag seenu askan dëgg-dëgg nag day dem ba ci nit ñu weex ñi, ñi nga xam ni mooy du commencé dugg ci naar yi. Boo leen toppee rek, ginnaaw ba ñu jógee Fuuta Toora, nga xamante ni ki nga xamante ni moom mooy Alxaaji Seex Mbàkke, moom moo jógee ci ñooñu Fuuta Toora. Waaye nag Seex Mbàkke moomu, boo ko toppee, topp ci slaayam, day dem ba ñi nga xamante ni ñoom ñooy ci nit ñu weex ñi. Moo taxit Alxaaji Seex Mbàkke moomu moo jóge Fuuta, daa di dëgmal dëkk bi ñuy wax Jolof, dëgmal dëkk bi ñuy wax Jolof. Waaye mu ngi wàcc ci dëkk bi ñuy wax Njéeneen. Ba mu wàccee Njéeneen, moom it mu tàmbali moom it di def la maam ya daan def, la maam ya xamoon, mooy di jàng ak jàngale, di ñu xamal nit ñi seen diine ak la ca aju. Moo tax moom ba mu ñëwee ca ñàng ca jàng ma ak njàngale ma fa la nekkoon, waaye tamit di bay, yittewul lu dul nag loolu ak tamit fàggu lu lew di ko dundate, di ko dundalee ñi nga xam ne ñoom ñooy njabootam. Moom mi nga xamante ni moom mooy Alxaaji Seex Mbàkke mi nga xam ni moo jóge Fuuta daal di jëm ci Jolof. Moo taxit ñoom ñu seen histoire boo ko dàqee rek, Jolof da ci saf-sap. Mu ni di jàngal nit ñi seen diine, waaye ginnaaw tuuti rek nit ñëpp nag wuy si ko. Ba ñu ko wuysee, di ko wuy si, di ñëw di sàkku ci moom xam-xam, ndax ñoom loolu lañ xam, ay nitu xam-xam lañ, danoo fees dell. Ba nit ñi gisee ragal Yàlla gaak xam-xam ga ak maandu ga ak sell ga, danoo mujj ñoom ñëpp daal di koy wuy si, daal di ñëw nag di sàkku ci moom xam-xam. Naka noonu mbokkam yi nga xam ne moom la bokkal, ñoom it ñenn ñi danoo dem daal di féete côté Mauritanie, Ñeneen ñi tamit dem ci yeneen dëkk yi yu ko mel ni ay Malek yu mel noonu ak Gàmbeek ak la ko wër, ñoom it nekk ca loola, ñoom it la seen maam nekkoon ñu daal di ciy nekk. Ginnaaw gi nga xamante ni moom it nit ñi wuy si nañ ko ngir di sàkku xam-xam, moom it mu daal di ca njéeneen nag. Ginnaaw tuuti rek la daal di toxoo ki nga xamante ni moom mooy Xabibullah. Xabibullah daal di toxoo fi nga xamante ni moom mooy moo daal di toxu, daal di jëm nag ki nga xamante ni moom mooy baayu Maam Maaram, daal di jóge Jolof, daal di dem nag ca fa nga xamante ni moom mooy ñangeen ci gébbal, daal di jëm ñangeen, daal di dem ca gébbal, daal di fay nekk ab diir nag. Ba mu fa nekkee diir, daal di jaxasoog ki nga xamante ni benn buur, waaye booba fekk na mu def fa 10 at ngir jàngal nit ñi ak bay. Ginnaaw foo boobee nag la xamanteeg buur ba, benn buuru Jolof bu ñuy wax, ñu ngi koy woowee ki nga xamante ni moom mooy Barkeel Mafente. Barkeel Mafente tamit daal di gis sëñ bi ak ragal yàllaam, daal di gis ni mu amee xam-xam, gis sell ga, daal di kóllëranteeg moom. Ba mu kóllëranteeg moom it, daal di bokk ci ay taalibeem. Ba mu bokkee ci ay taalibeem it, moom it mu daal di koy may benn jigéenam bi ñuy woowee Aram Ñang. Aram Ñang moomee moom moo meññi Maam Maaram, moom mooy waajuru Maam Maaram bu jigéen. Macha Allah, moom Aram Ñang moomee nag, Maam Maaram mi nga xam ne nag moom mu ngi gane si jamono 1111. 1111 la Maam Maaram gane si jamono. Maam Maaram nag mu ngi jànge alxuraan ci baayam fii zilli waalidihi, mu ngi jàngee alxuraan ci keppaaru baayam. Baayam ban? Baayam bi ñuy wax Xabibullah, Muhammadul Xabib. Muhammadul Xabib, Muhammadul Xabib moom nag moom la ñuy dàkkantalee Mam Balla al Kabir, Mam Balla mu mag ma. Mu ni xataa xabisal xuraan, ba mokkalee alxuraan nag la waajuram boobu nag daa di nelaw, daa di wàccub liggéey. Waaw, léegi nag baayam bi nga xamante ni moom mooy Muhammadul Xabib, ba mu wàccee liggéey radiyallahu anhu, fekk na boobu nag Maam Maaram moom ak Matar Ndumbe mi nga xam ni ñoom ñoo moom moo sanc fi nga xamante ni moom mooy Koki, sorante wuñ dara nag ci ay at, sorante wuñ dara ci ay at, lu dul ni Maam Maaram daf koo magee 3 at, ndax kii mu ngi juddu, mu ngi gane si jamono 1111, kii gane si jamono 1114, kon 3 at rek la ko Maam Maaram mage. Maam Maaram moomu nag nga xam ni moo magee Matar Ndumbe 3 at, ginnaaw ba baayam wàccee liggéey, moom it dafa dem daa di sàkku ji, daa di laxasaay, moom mi nga xam ne mooy Maam Maaram. Te tamit nga xam ni Maam Maaram mooy àddunaanu Sénégal daanaka, ndax boroom xam-xam yépp ak wàllu yu ci ëpp ci moom la ñu sokkee ko, moom Maam Maaram moomu. Maam Maaram moomu nag daa di laxasaay nag, daa di sàkku ji xam-xam, jóge tundub Jolof daa di dem ci Kajoor. Ba mu demee Kajoor, moom Maam Maaram mu ngi dal ci dëkk bi ñuy wax Tàbbilang. Tàbbilang la Maam Maaram dem ngir daa di fay sàkku xam-xam. Moo taxit histoire bi lu mat a bàyyi xel la, waaye tamit lu mat a xam la, muy histoire Maam Maaram ca ba muy sàkku xam-xam. Xëy na ñun ndaw ñi bu ñu ko gënee xam bu baax, danañ xam ni ñuy sàkkoo xam-xam ak sunub sëriñ, wala képp koo xam ne dañuy sàkku ci moom xam-xam wala sunu sëriñ, dinañ xam nan la ñuy nekkee ak moom. Ginnaaw ba mu demee nag Tàbbilang, foofu am na góor gu siiw ci xam-xam ak ragal yàlla ak mën a jàngale, ñu koy wax Maam Masamba Caam. Maam Masamba Caam la ñu nekkoon doon fa sàkku xam-xam, waaye fekkante na fa ak góor gi ñuy wax nga xam ni moo sañc Koki, ñu koy wax ki nga xamante ni mooy Matar Ndumbe.
Foofee lañu nekk ba fasante fa kóllëre, ba ñu mujjee nekk ñaar ñoo xamante ni fasante nañ kóllëre lool. Fekkante nañ fa ak góor gu ñuy wax Masaar Malamine Sarr, moom it moom moo sañ ci dëkk bi ñuy wax Càlleen Jàmm. Moom ki ñuy wax Malamine Sarr, moom it mi nga xam ni moo sos dëkk bi ñuy wax Càlleen Jàmm. Ñu nekk foofu di fa sàkku xam-xam. Waaye lu waral njabootub ki nga xam ni moom mooy Maam Maaram daa di des ci Bawal, loolu it fii Mbàkke Bawal, ci Mbàkke Bawal, loolu it lu jar a xam la. Waaye ñu gis ni diir boobee nga xam ni Maam Maaram nekkoon na ko ci kilifaam ga di sëriñam bi koy yar waaye di ko jàngal xam-xam, moom Maam Maaram dafa nekkoon di jàng waaye boole di ko liggéeyal. Maam Maaram ba mu ñëwee ci sëriñam, ñaar yi la fa doon def: daan na jàng xam-xam waaye tamit daan na ko liggéeyal. Ñu bari sax danoo wax ni Maam Maaram Mbàkke ba mu nekkee ca sëriñam boobu Masamba Caam moo gàddu woon li nga xam ni moom mooy dundu sëñ bi ak njaboot ga. Ñu bari saxal nañ loolu ci ki nga xamante ni moom mooy sëriñ ba nga xam ni Maam Maaram noonu la nekke woon ak sëriñam. Waaye ba mu demee jàng ci sëñ ba ba jàngaleem daal di mat, sëriñam dafa woo njaboot gi yépp ñu ñëw, mu wax fa waxtaan gu siiw, waxtaan bu siiw boo xam ni daanaka ba tey nit ñi ñu ngi koy fàttaliku di ci bàyyi xel. Muy lan? Barke la fa Maam Maaram doon sàkku si, waaye sëriñam ba dafa saxal loolu. Danikat barke bi toxoo na fii ci ñun, daal di dem ci waa Mbàkke. Kon ñu xam ni kon barke bi nga xam ni Maam Maaram moom la bëggoon ba tax muy jàng ci sëriñam waaye ànd ak di ko liggéeyal, jël yitteem yépp jox ko, dafa mujj barke ba daal di toxoo foofu ca kër sëriñam, daal di topp waa Mbàkke. Moo taxit sëriñam ba Masamba Caam wax waxam guréy googee ci kanamu njaboot gi ñépp ñu dégg ko, mu daan ni barke ba kat toxoo na fi nga xamante ni muy fii ñu ne, daal di dem ca waa Mbàkke. Kon liggéey gi nga xam ni nekkoon na Maam Maaram, nekkoon na ko sëriñam, waaye di ko xoolee ni ca moom la mën a amee Yàlla, ci moom la mën a amee barke, waaye ci moom la mën a amee xam-xam buy jariñ. Maam Maaram moo ko sàkkoo ci góor gi ñuy wax di boroom xam-xam, am xam-xam lool, ñu koy wax Masamba Caam. Kon luñ ciy déggee li yonent bi di wax ni sayyidul xawmi xaadimuhum, ki gën ci nit ñi mooy ki leen di liggéeyal. Kon moom ñëw na di liggéeyal góor gi, waaye barke bi góor gi mujj wu koo jox kenn ku dul ki nga xamante ni moom mooy sunu maam joojee nga xam ni diirub lam fay nekk yépp ca loolu la nekk, muy Maam Maaram mi nga xam ni moom moo meññi sëñ beeg ñu bari ñi nga xamante ni ñoo nekk fii Sénégal. Kon Maam Maaram nag, sëriñam bi dafa leeral lu tax barke ba tuxoo ci moom daa di dem ci Maam Maaram. Dafa wax ni kii nga xam ni moom moo fi nekk muy sama ndongo si ñuy wax Maam Maaram, diirub lim fi nekk yépp mosul dañ ci sax ci ñaar yi, muy di jàng ak liggéeyal ma, di jàng ak liggéeyal ma. Daal di koy gërëm, ñaanal ko. Maam Maaram nag daal di dellu ca fa nga xamante ni moom mooy tund Jolof, ginnaaw ba baayam làkkoo, nga xam ni ba mu jàngee alxuraan ba mokkal rek diir ci la waajuram ba daal di wàcc liggéey, mu laxasaayu nag war a jàngi xam-xam. Jàngi xam-xam googee daal di dem ba fi nga xamante ni moom la ñuy wax Kajoor, góor gi ñuy wax Masamba Caam daal di fay sàkku lépp nag, ba sunu borom def mu daal di fay jële xam-xam, xam-xam goo xam ni macha Allah géeju na ci fàllu ci fànni xam-xam yu baree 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 bare bare. Ba mu fay nekk géeju na ci fànni xam-xam yu bari moo ci góor googu ñuy wax Masamba Caam. Kon loolu moo waral macha Allah rabbi mu daal di dellu fa nga xamante ni nag moom mooy Jolof. Ba mu delloo Jolof it saxu fa loo bari, lu dul ni dafa Sanc dëkk bi ñuy wax Mbàkke Sañanka, moom it comme na mag ña daan def, ndax ñoom li sunu boroom di wax ni yaa ayyuha allazina amanu inna ardi waasiatun fa iyaaya fa'budun. Li sunu boroom daal di wax ni yéen ñi nga xam ne yéen a gëm Yàlla, gëm yonent ba, gëm bisu pénc ba, sama suuf si yaatu na lool. Bu fekkee ni man rek ngeen di jaamu, dem leen ba foo xam ne di ngeen fa mën a jaamu seen boroom, ngeen jaamoo ko fa. Moo tax boo gisee tarixatul muridiya ci tànn gi ñuy tànn di sanc ay dëkk, wala daan wala lu bari ñu sanc ko ci ay dëkk, loolu dañ ko doonee ca maam ya. Maam ya tamit daan nañ ko def. Ñoom it ku ci nekk daan na sanc ab dëkkam boo xam ni daanaka daan na fa mën a jaamu Yàlla, wéetal fa sunu boroom, waaye taal fa jàngu nga xamante ni loolu du far mukk, day continuer rek ba ilaa yawmi diin. Moom it ba mu demee daal di créer dëkkam bi ñuy wax Mbàkke Saa Ñànka. Ku nekk dégg na ñu naan Saa Ñànka Bàmbaa leen defar. Loolu moom yaakaar naa ni lu siiw la, lu gaa yi di dégg la. Moom it bu daal di fay jël soxna suñuy soxna soo xam ni doomi ndejaayam la. Soxna soosu nu mu tuddoon? Soxna soosu mu ngi tudd Awa Ñang. Awa Ñang moomee nga xam ne doomu ndijaayam la, ba mu ko jëlee sunu boroom nag daal di leen di wërsëgalal ñetti doom, benn doom bu góor ak ñaari doom yu jigéen. Daanaka doom yooyu sax daanaka ñoo tasaare mbir yépp. Doom yooyu nga xam ni maam maaram am na ko ca foofu nga xamante ni moom mooy Sàññanka, foofu nag moo ndara tas histoire. Foofee la nit ñu baax ñëpp ndara sokkee ko, waaye foofee la taalub islam bi di gën a yaatoo, waaye foofee la macha Allah barke ba nga xam ni sëriñam nee na ko barke ba tuxu na fii daal di dem ca waa Mbàkke. Kon loolee lu wér la. Kon nag ki mu ci njëkk a am mooy doom bu góor ga, mu ngi tudd Ibrahima Awa Ñang. Ibrahima Awa Ñang Mbàkke moomee ñu ngi ko dàkkantelee waajuram bu jigéen bi ñuy wax Awa Ñang, moo tax ñu tuddee ko Ibrahima Awa Ñang. Ibrahima Awa Ñang moomee moo meññi waa Mbàkke Dimb. Ibrahima Awa Ñang moo meññi waa Mbàkke Dimb. Waa Mbàkke Dimb nag il faut ñu xam lu tax ñu dàkkante leen Mbàkke Dimb, ndax Ibrahima Awa Ñang mii nga xam ni mooy seen maam, nga xam ni ku amoon xam-xam la, ku mënoon a jàngale la lool. Moom dafa nekkoon di jàngal nit ñi alxuraan, waaye doon ko jàngale ci ronu garab gi ñuy wax dimb. Kon looloo tax ñu tuddee leen li nga xamante ni moom mooy Mbàkke Dimb. Kon mu ngi sosoo ci ki nga xam ne mooy leeram bi mu njëkk a am, muy taawam bu góor bi nga xam ne moo tudd Ibrahima Awa Ñang. Kookee mooy maami ñi nga xam ne ñooy Mbàkke Dimb, ndax toog gim toogoon ci dimb ga di jàngale alxuraan, waaye di jàngale xam-xam, di jàngale xam-xam. Waaye amaan na ca ñaari doom yu jigéen. Doom yu jigéen ga, kenn ka mu ngi tudd Asta Mbàkke. Asta Mbàkke moomee moom mooy waajuru Ahmadu Soxna Mbàkke. Ahmadu Soxna Mbàkke, Ahmadu Soxna Mbàkke moomu nag, bu ñu ko toppee topp ko, moom mooy maami Xaadi Ma Jaxate Kala. Xaadi Ma Jaxate Kala, woykat bu màgg boobee nga xam ni bokkul woon ci tarixa bi, mu ngi bokkoon ci tarixatu Tijaani yi, waaye moom moo waxoon: min nii la Ahmadu Xadim taariku naasi xeyral ilahi fa am sa sayida naasi. Kii kat mooy Xaadimal Mustafa mi nga xam ne nii moo bàyyi nit ñëpp dëgmal sunu borom. Ban résultat la ko sunu borom fayee? Fa am saa sayida naasi, daa mujjee nekk sangu góor Yàlla yépp. Moo ne Sëriñ Tuubaa moo mujjee kat nekkoon doom, daal di mujj nekk baay, waaye moo mujjoon nekk as ndongo, waaye mujj nekk sang ci xam-xam, moom Xaadi Ma Jaxate Kala. Xaadi Ma Jaxate Kala moomu, nee naa leen benn leeru maam maaram bi ñuy wax Asta Mbàkke. Asta Mbàkke moomee moom mooy waajuru Ahmadu Asta Mbàkke. Ahmadu Asta Mbàkke moomu ne moomee moom moo meññ ki nga xamante ni moom laa fi tudd léegi. Kon bu ñu waxee asa ki nga xamante ni moom mooy Asu Mbàkke, moom mooy waajur ki nga xamante ni moom mooy Ummu Ahmadu Asta Mbàkke mi nga xamante ni moom moo meññi waa Afiya. Afiya moom mu assas bi, kan mooy maamam?
Wala kan moo nekk ki nga xam ni moom mooy waajuram? Mooy Asu Mbàkke mi nga xam ni moom moo fondé tarix, moom moo fondé waa Afia. Afia moomee, ñan ñoo nekk seen maam? Kon ginnaaw maam Maaram, leeram boobu ñuy wax Asu Mbàkke mi nga xamante ni moom mooy waajuru Ahmad Assa Mbàkke mi nga xam ni ñoom ñoo meññ waa Afia. Kon nag ñaareelu doomam bi, comme ni ñu ko waxee léegi, Asu Mbàkke moom it, comme ni ñu ko waxee léegi, Asu Mbàkke moomee moo meññ ki nga xam ne moom mooy ku siiw kookee nga xam ne mu noon way lool te waxoon mi nii la Ahmadu Xadim taariku naasi xayral ilahi fa am saa sayida naasi. Moomee Asu Mbàkke moomee, Asu Mbàkke moomee nga xamante ni daan na ànd ak boroom këram, daan na ànd ak boroom këram mi nga xam ni, waaw, Soxna Mbàkke laa bëgg a wax. Soxna Mbàkke moomu daan na ànd ak boroom këram mi nga xam ni daan na jàngale alxuraan, daan jàngale alxuraan moom it, ànd ak moom ca xam-xamam bu sell ak mën a jàngaleem, daan ànd ak boroom këram, daan jàngale alxuraan, daan jàngale alxuraan. Léegi nag mi nga xamante ni ànd naag boroom këram daan jàngale alxuraan, fa tabaarakallah. Ginnaaw ga nag maam Maaram fa la jëlee soxna suñuy wax Soxna Farimata Sekk. Soxna Farimata Sekk, soxna Farimata Sekk mii nga xamante ni ca waa Jolof la bokk, xam naa dinañ ko gën a leeral bu baax a baax a baax. Soxna Farimata Sekk nga xamante ni moom mooy waajuru Ahmadou Farimata ak Cerno Farimata. Ahmadou Farimata ak Cerno Farimata, xam ne xëy na bu ñu ñëwee ngir gën a leeral ki nga xamante ni moom mooy Soxna Farimata Sekk mii nga xam ni moom mooy waajuru Ahmadou Farimata ak Cerno Farimata, incha Allah dinañ ko gën a leeral. Waaye yii nag ci lu ñu war a gën a xam, lu ñu war a xam la, ndax histoire Maam Maaram bi jeexul ak soxnaam yi nga xam ni moom la jël. Waaye yaa ngi gis ni askanu Mbàkke mu ngi gën a yaatu, mu ngi gën a dem, mu ngi gën a yaatu, barke ba ma ngi leen a gën a topp. Nga xam ni Sëñ Tuubaa dafa wax ni: ataani Allahu fi ruuxi wa fi jasadi wa fi badani maa laa yura li siwa zatin bila tuhami. Yàlla de defal na ma ci sama ruux ak sama jëmm loo xam ni su ma fàddu du ñu gis ku ko yorati, moom Xaadimal Mustafa. Nee naa leen kii ñuy nettali histoire maamam, moom mi nga xam ni sunu boroom da koo liggéeyloo, ndax moo tax mu ndar koo fay, ndax ku sunu boroom liggéeyul rek du la fay. Nga xam ne ci dogoom ak ci nga xamante ni ci pas-pasam ak ragal yàllaam, nee na: allamani rahmaanu fi safina bi annani xadimu zil madina. Ba mu nekkee ca gaal ga rek la ko sunu boroom xamal ni kat yow yaay Xaadimal Mustafa, waaye yow yaay ki nga xamante ni sunu boroom yow la jox liggéey ba, waaye am nga autorisation wu, am nga gratuit li nga xam ni moom mooy Xaadimu Rasul. Te nee na booba ba mu koy am booba génneegul Sénégal. Waaye loolu du jaaxal kenn. Laata muy dem ci tukkeem ba, dafa wax ni: raamu rasulillahi min ilahi kawni xadimuhu wa abdullahi. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci jëm boppam moo sàkku ci Xaadimal Mustafa nekkam moom Xaadimal Mustafa nekk liggéeykatu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye mu am garaatu Abdullah. Garaatu Abdullah, nee naa leen mbokk yi, garaat bu mag la, ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi ne: subhaanallahi allazi asra bi abdihi laylan min al masjidil haram ila al masjidil aqsa, bi nga xam ni Yàlla subhaanahu wa taala dafa reñaane Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yóbbu ko ci kaw. Boobu lan la? Subhaanallahi allazi asra bi abdihi laylan min al masjidil haram ila al masjidil aqsa. Al abd, abd, baatu ba abd boobee nga xamante ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yoroon na ko, da ko war a fàttali ki nga xamante ni moom mooy Xaadimal Mustafa. Moo tax nga dégg mu naan: xaabat maxaami xan fiya baaxil xadim wa innani abdun xadimun laa yarim. Sama maxaama moom maxaama la moo xamante ni fàdd na jullit yi, fàdd na mbindeef yi, kenn du ko xam. Waaye daal am na ñaar yoo xam ne teg naa ko si taabal gi, mooy mën nañ koo xam, muy wa innani abdun xadimun laa yarim. Abdun xadim la moom nga xamante ni loolu moom sunu borom moom moo ko defal. Am na sax ci góor Yàlla yi koo xam ni dafa wax ni: fa rasul fa in lam takun bil Mustafa xutimat la xulna la anta rasulun wajhuhu talixu, lakin lahu xasanaatun kunna law xusimat yowmal jawaab bayna ahlil kufri maxtaraxu. Dafa wax ni Xaadimal Mustafa mii ma leen di wax kat, bu fekkoon ni buntu ba yonent ya daan jaar Yonent bi da koo tëj ndax moom mooy xaatimu nabiina wa imaamul mursalin. Nee na bu fekkoon ni buntu ba yonent ya daan jaar, yonent ba tëju ko, kon dañ naan la anta rasulun wajhahu talixu, dañ naan yow miy jox suñu wetkat, yow xaadimal Mustafa, yow yonent nga. Mu ni laakin lahu xasanaatun kunna law xusimat yowmal jawaab bayna ahlil kufri maxtaraxu. Mu ni waaye xam naa ci Sëñ Tuubaa yiw gu ko sunu borom dencal goo xam ni bu yomal xiyaamee bu ñu ko séddalee ñépp danañ dugg àjjana, te yiw Sëriñ Tuubaa moom du jeex, fi lay des. Ki nga xam ni moom mooy ki nga xamante ni moom mooy Cheikh Sidiya, moom dani ko antal murabbi bi ma rabbal aminu bihi xarfan bi xarfin maa fil jiili sarwaaka. Yow daal na yonente ba daan yere rek, yow xaadimal Mustafa noonu ngay yere, fu mu teggi tànkam foofu nga teg sa tànk, xarfan bi xarfin. Nee na kooku mooy xaadimal Mustafa, xarf bi xarf, te fu mu teggi tànkam rek xaadimal Mustafa moom moo ko fa teg. Nga xam ne loolee ki nga xam ne mooy Cheikh Saad Bouh Abi, nga xam ne moom dañu ko wayaa ajaban baabul mufattixu li kulli muridin raama minhu jiwaara. Yow mu yéeme mii nga xam ne da nga doon bunt bu ubbeeku boo xam ni ubbeeku nga ñeel ñépp, képp koo xam ni daa ndara jaar ci sunu boroom, kookee ci xaadimal Mustafa lay jaar, ndax Yàlla moom moo ko fa def. Kon mbokk yi, waxtaan bii di première partie bi moom lañu indiloon, nga xam ni dañuy jàngale li nga xam ne mooy mbiru Serigne Touba. Bu ko defee ñu def ci ay tomb, ñu jàngat ko, bu ñu ñëwaatee ñu daal di nekkaat ci leneen, daal di continuer li nga xam ne moom mooy histoire bi. Kon wa ma uridu illa al islaha ma stataatu wa ma tawfiqi illa billah wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin. Ki leen di présenté émission bi mooy seen mbokk Oustaz Fallou Sène, muy as ndongo su xeebu. Ñu wax ci mbokk yépp nañ ñu ñaanal ginnaaw ba ñu àndeek waa Pikine TV, ñu ñuy gunge ci jotaay bi nag ñu ngi ko tuddee waajtaayu màggal. Liñ ci jublu rek moom mooy comme que ay ndongo lañ, ñu nab nabi ci li nga xam ni moom mooy ñu gën a xam ki nga xamante ni moom mooy xaadimal Moustapha, ndax al ilmu bi shay xayru min jahlihi, comme que amuñu ku dul moom, war nañu di nafar ci ay dundam, di nafar ci wàllu lim bind ci xam-xam, waaye di nafar ci moom, xam ko ak i waa këram, ndax lépp loo xam ne nit ki nekk na ci war na koo xam dëgg-dëgg. Kiñ ci àndal nag moom mooy waa Pikine TV, di ñaan mbokk yi ñuy topp émission yi bu baax a baax a baax a baax.